Un problème de responsabilité.
Voilà, problème de responsabilité la. 7h56 57, ñu war a jàll ci yéen.
Léegi nag moom ministre bi nag, lu ci responsabilité moom?
Ah, moom kay non, moom dafa wax
Am na ci responsabilité.
Non, moom kay kaddu gouvernement bi.
Moom am na ci wàll.
C'est-à-dire gouvernement mu ne. Ah ouais.
Loolu am na ci wàll moom.
Waaw.
Waaw, dinañ ci ñëwaat.
Waaw.
Parce que 57, il faut ñu dem ci yéen.
Waaw, aywa.
On a que 3 minutes. Ayca, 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 yàgg na, yàgg na. Yéen kaay groupe des médias dañu koy door gannaaw bu mu nuyoo sama mbokki mool yi, ah même ñu ngi nekk biir géej gi. Message bi laa bëgg mu ñëwaat. Yéen kaay groupe des médias, La Tribune dafa ñëw ci mbiri Adji Sarr, Ousmane Sonko. Xam ngeen ne démb moo nekkoon confrontation bi. Confrontation bu nga xam ne mi ngi doxoon ci diggante Adji Sarr, Adji Raby Sarr, ak nag Ndeye Khady Ndiaye ma nga xam ne moo nekkoon ab njaati géem, moom moo ko bindoon. Alors ñoom ñaar seen confrontation bi, ay kàddu jib na ci, ndax nag Adji Sarr bi ñu ko laajee neen Ousmane Sonko moom tëddee ko benn yoon, maanaam violé na ko du benn bu dul ñaar, diggante 2020 ak 2021 la. Moom Adji Sarr moom moo ko wax. Moom moo ko wax diggante 2020
ñaari at yàlla ñu ciy violé di après nga toog noppi.
Waaw, diggante 2020 2021 nee na la ko sàkk.
Ah, loolu lu wax de.
Non, yow El Hadj, sa commentaire may ma ko rek. Ba premier élément dama la ko.
Waaw, loolu la wax Kàddoom la rek.
Ay, Ndeye Khady Ndiaye moom nag nee na njiital Pastef deful dara. Nañ ko sa kaccat, moom ragg na ko ba mu set. Lu mu ci manti doon, yéenekaay bi nee na procès moom mënta ñàkk. Faw ñoom ñaar ñu dem taxaw layoo confrontation, jàkkaarloo askan wi, ñu régler affaire bi une bonne fois pour toutes, ñu jàll ci leneen. Ak yéenekaay bi dafa ñëw ba tey ci li nga xam ne rek moom mooy kanamu njiitu réew mi, président Macky Sall, wala nguurug Sénégal. Dafa mel ni médecin après la mort, moom day bàyyi ba mbir yi lakk ba xam muy doog a dikk ngir ut ay solution ci secteur bu mu ci manti doon nag. Bi ci mujj moom mooy santé bi nga xam ne war nañu ko ndëpp, te ñu ngi nekk ci ndëpp li fu mu nekk nii. SAMES li mu mi ngi dénoncé acharnement bi nga xam ne nee dañ ko def ci personnel de socio sanitaire yi, ndax nag fu mu nekk nii ñëpp ñoom la ñu joxoñ baaraam. Waa kër docteur joxoñ nañu leen baaraam. Donc SAMES foofu la génne. Vox Populi nee na chaud dehors, chaud dedans. Kon nag ci biti xumboon na lool, ci biti moom show lañ fa amoon, xumboon na lool. Ndax Adji Sarr bi mu ñëw dafa mel ni benn Beyoncé wala benn star bu doon ñëw, am ñoo seen pancarte di ko béggee, di war na ñoom la ñu ñëwal comme souteneur am, ay renfort am. Donc ci biir nag nee nañu confrontation bi tàngoon na lool, tàngoon na, ndax am na ci ay kàddu yu nga xam ne nii yëkkati nañ ko fa, yu nga xam ne nii nag wax fa dëgg neex Yàlla ke waru ko wax sax ci weeru koor wala heure dog la ñu ko war a bàyyi. 14 heures d'audition, 14 heures d'audition, maanaam 14 heures ñoom ñaar ñu di ko toog, ñu leen di kii wax am Njaay andi Jóob, am Njaay andi Jóob.
Ci biir weeru koor.
Ci biir ko weeru koor bi, voilà, ci biir waxtaan bi. En tout cas Adji Sarr nee na moom démb bi muy ñëw daf mel ni amul pression, ndax bu muy ñëw mi ngi ànd ak Maître El Hadji sa wet ga. Nee na oui au procès. Moom nee na procès la bëgg mu am. Moom Adji Sarr fa mu tegoon tànk fa la ko teg ba tey. Ñu ñëw ci mort d'Astou Sokhna, un décès maternel évitable. Nee na nag mënoon nañ ko éviter. Moom Abdoulaye Diouf Sarr nee na Astou Sokhna moom mi faatu mënoon nañ ko éviter, ndax nag ku buñ bañee ba na jigéen wérul, yow boo wannee lool dañ lay wax nga dem uti carnet. Boo utee carnet, dañuy topp sa évolution grossesse. Donc yow bu fekkee dañ la war a césarienne, dañ ko ciy bind ci carnet bi ne tel jour lañ la programmé, tel jour lañ la war a wala césarienne. Mais booy ñëw war nga andi sa carnet. Kii nga xam ne moom nga fa fekk, lu mu gàtt gàtt, même bu jàngul te mu nekk ci secteur bi, war na xam ni ñuy liiree carnet. Carnet koo xam ne nii ku nekk en état de grossesse, gis ne ki dañ ko war a programmer pour césarienne kay, waroon nañ ko mën a éviter. Abdoulaye Diouf Sarr, ministre bi, loolu la xamle ba noppi it moom nga xam ne kon duñ ci dellu ginnaaw, donte nag santé bi am na amélioration li ñu ci def. 3 jours après son premier enseignement à l'IAM, moom capitaine wala professeur Touré bu mu ci manti doon jàppale ne kon capitaine Touré mi sa IAM la doon servir, ñu jékki-jékki wax ko dañ koy arrêté, donc licencié nañ ko foofu.
Ba pare Dafa coofee nag.
Waaw, moom waaw, xam naa jantal la nag. Moom capitaine Touré, professeur Touré moom.
Touré, Touré Mandi Mori.
Dañ ko comme ça dañ ko dàq midi, ah. 15 heures mu nekk millionnaire.
Waaw, ngeen dàq ma.
Mais certainement waa IAM ñoom dinañ génne wax lan mooy raison.
Ah, ba léegi
Lan moo tax dàq. En tout cas ñu ngi leen di déglu.
Voilà.
Ñu ngi leen di déglu parce que ba fii ñu toll ñeneen dañ jàpp ne nguur gi moo nekk ci ginnaaw, moo ko dàqalu.
Non.
Donc waa IAM Waa Waaw, non, dañ ne moo ko dàqalu.
Nguur gi dàq ko. Guirassy moo ko dàq. Waaw, ah déet, ba léegi.
Waxuñu moo ko dàq, ñenn ñi loolu lañ wax. Donc waa IAM ñoo war a génne.
Non, dama ne
parce que kii na di rien consent.
Mais gis nga maam, Sénégal.
Waaw.
Sénégal vraiment Dañoo bëgg a ñuqati nag nit.
Guirassy moo ko dàq.
Ñuqati ci ay droit am. Guirassy moom IAM. C'est une entreprise boo xam ne kenn participé wu ci bi mu koy taxawal.
Privé.
Moom.
Jël na kenn Mun na ko bañ a arranger ci ay anam yu bëri. Mun na ko demander séparer ak moom. Où est le problème? Boo ñu Guirassy warut a jox kenn benn explication. Parce que kenn participé wul woon ba muy tabax yaayam ba mu ëgsi fi mu ëgsi tey. Pour lan? Xanaa capitaine Touré ak respect bi ma am ci moom ak ni ma ko bëggee yépp, fonk ko. Mais ba xanaa moo ëpp wala Guirassy. Du noonu fu ñu bàyyi nit ñi ak seen liberté. Bougane am na sañ-sañ wala Mame Mbaye am entreprise am ni ma Mansour kat vraiment collaboration bi gis naa ne amala Thomas njëriñ ci li ma la soxlaa. Maintenant sa ay droit la temps la. Qu'on se sépare.
Mais xam nga Mais xaaral, xam nga lu tax.
amul benn ba ma ni.
Xam nga pour
dédouaner particulier.
Pour dédouaner.
Cas bi dafa xaw a particulier.
Nañu bàyyi déet bu ñu ko def cas particulier nag.
Dafa xaw a particulier parce que dafa laale ci mbir moo xam ne tey jii nii.
Non
affaire publique la.
Non.
Mu tukkee ci loo xam te de.
Non, du affaire publique Waa public bee ko nangu de, du affaire publique.
Radiation non, xaaral. Waaw, non, dama lay wax parce que maa ngi ciy wax, yaa ngi ciy wax, keneen ak keneen ngi ciy wax, àdduna mi ngi ciy wax.
Mais dama ne Mais Guirassy bu ko
Kon donc affaire publique. Moo tax ma ne bu Guirassy bu demee ba moom mu nangu ko jël. En 3 jours mu arrêté waat ko.
Y a des raisons.
War na mën a ñu avancer. Lan moo tax tey jii nii mu arrêté ko? Maintenant nag, libre à lui, bu ko neexee mu bañ ko def. Mais quand même, ça aurait été bien quand même pour l'intérêt général ñu xam Nekk.
intérêt général.
Voilà, le témoin yéenekaay dafa ñëw ci transport bu embargo bi.
Rapport
Le témoin yéenekaay, yaakaar naa ne foofu la ñuy jeexalee parce que 8h04.
Waaw.
Transport bi ak nag 1300 camions la ñu wax ne moo bloqué sa frontière bu Sénégal Mali. Góor xumma nee na nag président Macky Sall nga la waaye level li nga xam ne moom mooy blocus bu fa am, ndax nag Alassane Ouattara def na ko sa Côte d'Ivoire, lu tax mënoo koo def? Ndax nag jot na ngay parce que 1300 camions yu ñu bloqué foofu, pertement bu muy andi suñu wàllum koom bul xam nu mu toll. Source a ñëw ci antidote waa Yewwi Askan Wi. Fu mu nekk nii nag ñoo ngi ci mbir yi ronki fii dugal fële, ndax bu fekkee nag président Macky Sall mu ngay wéy di jël ba tey ci waa Yewwi yi, wala nag am na nu muy taf yëngal ngir maanaam néewal doole waa Yewwi. Waa Yewwi it teg nañu bët président Macky Sall ak waa Benno Bokk Yaakaar, ndax na am na si ñu nga xam ne dañoo démissionné dem dugg ji foofu noonu ca li nga xam ne moom mooy candidat malheureuse bu ci bii di Marie mairie bu Fimela ak Ndella Madior Diouf ak ex maire bu Mbacké ak Abdou Mbacké Ndaw, ancien bokk gis-gis boobu it Abdou Bara Dolly Mbacké entre autres. Ñoom ma ne sañu wax ne seen benn tànk mi ngi ca biir Yewwi. En tout cas lu mu ci
Ci biir lan?
Est-ce que roñu ñu waajur ñu dem ca Yewwi wala ñoom dañoo dem ca Benno?
Waaw.
Dañoo roñ ñu dem.
Ah, mën nañu dem gëm sa bopp aussi.
Ah, pourquoi pas? Ku si nekk yaa tànn fa la neex rek. Nga dem fa.
Sa bu la neex la.
Jeexalee ba tey ci li nga xam ne moom mooy mbiru santé bi, wala ñu dem ci l'Observateur, fa la ñu jeexalee 8h 8h06. Les détails d'une chaude.
Fii nga bëgg a jëm moom xam naa.
Non, dañuy jeexal rek les détails. Léegi wax ma fu ma bëgg a jëm.
Fii nga bëgg a jëm
Les détails d'une chaude confrontation.
Waaw.
Alors ñoom si confrontation bi, Adji Sarr yëkkati na ay kàddu, ki nga xam ne moom mooy Ndeye Khady Ndiaye yëkkati na ay kàddu. Ndeye Khady Ndiaye nee na fa ma tegoon sama tànk fa laa koy teg. Neexul ba neex, waaye Ousmane Sonko deful dara.
Benn.
Luñ ko ci taxal dañ ko see bëgg a taxal rek, waaye yoonam nekku si. Adji Sarr.
Waaw.
Moom nag andi na ci ay leeral.
Ñaar.
Waaw, yéenekaay bi li mu ci wax. Peut-être li nit ñi gën a jàpp mooy anam nga ñu daan maasee. Ñoom nee nañ bu ñu daan maasee.
Ñett.
Ku góor ku fa ñëw bu tëddee stade bëgg massage complet, da ngay def dungu, maanaam da ngay set wecc.
Ah bon?
Ba pare ñoom jigéen ñi, ah, ngeen baal ma parce que weeru koor lañ ne, mais yéenekaay bee ko wax, string ngay sol ak soutien ngoos pour def sa massage.
Pour def massage.
Waaw, Adji Sarr moom moo ko wax.
Nga ne lan?
Waaw, mais nag Ndeye Khady Ndiaye weddi na ko ba mu set. Am naam amul, li ci kanam raw li gët bu xëj na bu ko procès bi amee 8h07. Ñu jàll ci li nga
Loolu la ñuy bind le string de service de Sweet Beauté.
Voilà, nee nañu peut-être loolu moom mooy tenue bi nga xam ne moom la ñuy sol bu fekkee massage complet la. Alors 8h07 dañuy ànd ak El Hadji Mouhamadou Mansour Diop ci titre journal yi laata ñu ñëw ci commentaire yi.
Jaajëf Mambey, jaa ngi jëf mbokk yi ci ànd beeg Zik FM ak Sen TV. Affaire Astu Soxna ca diwaanu Louga, muy hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga te mu génn àdduna. Ministre Abdoulaye Diouf Sarr daal dina dellu soit ci rapport yi tukkee ci enquête bi. Faatu la goo xam ne càggante fes na ci ndax mënoon nañu ko moytu. Dinañ ci dellu soit ak sanction yi nga xamante ni bi itam jël nañu ko. Lu mooy loolee, collectif bi boot liggéeykat yi nekk ca l'hôpital ba daañu def benn toogaanu ñaxtu incha Allah 23 fan ci weer bi ñu dëgmal. Lu may loolee itam dinañu wax ci nappkat yi nga xam ni ñoom la ñuy wax pêcheur artisanal, daañu boycotté rencontre muy ndaje bi doon dox seen diggante ak ministre de la pêche.
Alioune Ndoye, ndax dañoo jàpp ni la muy wane la nekk ci biir safaanoo na lool te ñu ngi dund ñu ay jafe-jafe yu doy waar. Des na ko faram fàcce itam laata ñu ñëw ci xibaaru sport di ci ànd ak Baye Manta Mboup. Yéene kay Mantoulaye ci bu Ndoye, faram fàcce gi Mambey Ndiaye.